Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina wa habibina wa qudwatina wa imamina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Bokki Daaru Sunna, comme ni ko Amadou Camara waxe, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci shahru ramadanul mubarak gi ñu ne, di fas yéene incha Allah waxtaan woo xam ni dañ koy seq ak yéen. Te mu waxtaan wi nag mooy manzilatul xadir bayna nubuwati wal wilaya ala daw il kitaabi wa sunna, maanaam wàccuwaayu alxadir ci diggante nubuwa ak wilaya. Loolu naka la ko lislaam jàngale, naka lañ koy balluloo ci ñaari source de référence yi ne suñu kanam, muy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon defe naa lii mooy tomb waxtaan wi, nu fas ko yéene ànd ak yéen, di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal nu maanaam ak yenki weel goo xam ni li ñu bëgg a leeral daañu ko leeral, te it dinañ góorgóorlu ba lépp lu ñuy wax ci saxal ak dàq daañu ko indil ay tegtal ci alquran ak ci sunna ak ci waxi borom xam-xam yi. Kon nii la waxtaan wi fas yéene tëdde. Li ci njëkk mooy jëmm jooji di alxadir, te Yàlla subhanahu wa taala nettali ñu aslëf ci digganteem ak yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Mooy kan? Buñ xamee mooy kan, li ñuy waxtaane mooy ndax ab yonent la wala ab waliyu la wala ab malaaka la. Ndax kat wuute bi jullit ñi wuute ci xadir ci ñett yooyu la taxaw, mooy xadir yonent la wala waliyu la wala malaaka la. Loolu la boroom xam-xam yi sunna wuute ci mbiram. Moom la shaa'ir ba di wax naan: waxtulifat fi xadirin ahlul uqul, qiila nabiyun aw waliyun aw rasul. Nee na wuute am na ci boroom xam-xam yi, ahlul uqul mu ngi ci jublu boroom xam-xam yi. Nee na fi xadirin, ci xadir, mu ne qiila nabiyun aw waliyun aw rasul. Ñii ni yonent la, nabi la, ñii ni wali la, ñii ni jiitu na sax, maanaam romb na nubuwa kese, waaye boole na ci sax risaala. Waaye itam nag am na beneen kuréel boo xam ne dañu ni malaaka la. Loolu incha Allah dinañ ci ñëw. Kan mooy Xadir alayhi salaam ak Moussa bi mu dajaloon, man Moussa la? Loolu lañ fas yéene incha Allah bëgg a leeral ci wax ju jiitu. Dafa bokk ci ñi nga xam ne Yàlla nettali nañu seen mbir ci alquran, waaye jaarul ci seen tur, jaarul ci seen tur. Am na ñoo xam ni dafa jaar ci seen tur, ku mel ni Luqmaanul Hakim, Yàlla ci turam la jaar. Ku mel ni Zul Qarnayni, ci turam la borom subhaanahu wa taala jaar. Waaye ku mel ni Xadir moom abdan min ibadina la suñu borom wax. Waaye bu ñu demee ci borom xam-xami taarix yi gëstu sunna, ci lañ xamee ne ñu ngi ko doon wax dàkkantele alxadir, alxadir. Bu dee tur yi nga xam ne mooy turam dëgg-dëgg, dañ ne Layaa bin Malakaan mooy turam, Layaa bin Malakaan, ñu daan ko dàkkantele Abul Abbas.
Waxi ñenn ñi. Lii ma leen di wax nag, ku dem ci Zahru Nadir fi axwaali Qadir, Zahru Nadir fi xaali Qadir bu Ibnu Xajar al Asqalaani, di ngeen ko fa fekk. Kon loolu lañ wax ni moo nekkoon aw turam. Moom Xadir nag ñu daan ko tuddee, daan ko woowee, nga xam ni turam mi nga xam ni moom la siiwee mooy Alxadir. Alxadir, dañu ni Alxadir li tax ñu tuddee ko ko mooy dafa mës a toog ci mboob, ci jalub mbopp bu weex tàll. Nee na mbopp ma dal di dundaat. Mbopp mooy ñax moo xamante ni ñaxum san guuf mu wow mooy mbopp, nga xam ni dee na ba wow, nga xam ni boo kosoon almet teg ci mu tàkk. Nee na da cee mës, dañ ni daf cee mës a toog, toog gim ci toog dal di tax ñax ma dal di dundaat ba vert, vertaat mel ni ñax mu bees tàq. Loolu ñëw na ci Sahih Bukhari yi, ñëw na itam ci Musnadu Ahmad ak Sunanu Tirmidi, xadis Abu Hurayra, yonent bi saa sallam wax ni: innama sumiya alxadiru li annahu jalasa ala farwatin bayda fa ida hiya tahtazzu min xalfihi qadra. Xadis boobu ñëw na ci maanaam ummuhaat yooyu ma la limal. Doyoon na rek ñu ne ñëw na ci Sahih Bukhari yi, nga xam ne kon xadis bu wér la. Yonent bi ni innama summiya alxadir, dañu koo tudde xadir, li annahu jalasa ala farwatin bayda, dafa mës a am bis mu ñëw dal di toog ci mbopp mu weex tàll, mbopp ma dal di yëngu di yëngu ba beesaat tàq, doon mbopp mu vert. Alxadir mooy lu vert. Xadir moom mii di jaamu suñu boroom boo xamante ni ci jaami Yàlla yu baax yi lool la bokk, nga xamante ni ci tànnee fi sama borom tànn defal leen tawfiiqu ñu bokk ci jaam ñi jege suñu boroom, ca la bokk. Ndax ab yonent la wala mbiram ci wilaaya rek la yemoon? Loolu mooy sababu waxtaan wi, daañu ci ñëw incha Allah. Ginnaaw bi ñu xamee loolu, léegi mu des Alxadir moom yi nag, Moussa mi mu daje loon ba Yàlla di ñu nettali seen digganteeg seeni jaar-jaar, seen mbir la ca xew ci Alquran. Man Moussa la? Ndax day Moussa ibnu Imran, saaxibu bani Israil, kalimullah mi Yàlla joxoon Tawraat, wala day meneen Moussa mu bokk ak moom tur? Loolu am na xilaaf bu ñàkk dëgër bu ci am. Li ci indi as xilaaf, nga xam ni du xilaaf bu ñu considéré, mooy yenn ti riwaayaat yu jóge ci israiliyaat yi, waaye loolu du xilaaf bu ñu jox considération, ndax lu koy dajji dañuy fàng ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dinañ ci dikk. Loolu moo tax boo demee ci seen riwaayaat yooyu ci téere israiliyaat yi, dañoo wax ni inna Musa ibnu Misha ibnu Yusuf ibnu Yaqub nabiyun qabla Musa ibnu Imran, wa annahu huwa alladi talaba alxadir ibnu Malkaan. Dañu ne Moussa mi nga xamante ni mi ngi tuddoon Moussa ibnu Misha, Misha di doomi Yusuf, Yusuf di doomi Yaqub, kooku ab yonent la woon bu jiitu Moussa doomi Imran ji ñu miin. Kooku moo doon sàkku daje Xadir ngir jàng ci moom. Waaye loolu Ibnu Xajar nee na qawlun saaqit marjuux sanadan wa taariqan. Nee na waxa ngi joo xam ni ju ñàkk solo, ju suufe, wax ju ñàkk ay tànk, ju nërmeelu, wax ju daanu, sanad bi daanu na, taarix bi daanu na. Kon loolu du waxi dara. Li nga xamante ni moo amul nattable mooy Moussa ibnu Imran mi Yàlla wàcce woon ci moom Tawraat, nga xamante ni mooy kalimullah di saaxibu bani Israil, kooku mooy Moussa mi daje woon ak Xadir. Tegtal yaa nga ca Saxiixul Buxaari yi. Saïd ibnu Jubayr ab taabici la. Saïd ibnu Jubayr Dafa bokkoon ci xiyaaru taabiin. Benn xadiisa ngi ci Sahih Buxaari ak Saxiixu Muslim bu jaar ci Saïd Ibnu Jubayr. Mu ne qultu libni Abbas, nee na damaa mës a wax Ibnu Abbas ne ko anna Nuufan albakkaali yazumu anna alxadir laysa bi saaxibi Muusa, fa qaala kadaba aduwullah. Nee na damaa mës a laaj Ibnu Abbas ni ko maanaam kii nekk suñu biir di Nuuf albakkaali day wax ni Nuuf albakkaali ci jamono yooyu la doon dund, daan dund ak ñoom, di boroom xam-xam boo xamante ni nag moom ci téere israiliyaat yi la ëppoon lu mu daan sukkandiku, ndax daa bokkoon ci yahuud yi tuuboon dugg ci lislaam. Léegi nag maanaam téere israiliyaat yooyu ñu yoroon laata ñuy dugg ci lislaam bàyyi ci ñoom ay trace, loolu moo tax mu jàpp loolu, mu jàpp ba wax ko. Waaye bi mu ko waxee taabi'oonu ñoom nekk ñu fay munaazara ak moom, dañoo dellu ca seeni sëriñ muy ca Saïd Ibnu Jubayr. Ba mu ko déggee nekk fa di weranteeg moom, waaye dafa dem ci Ibnu Abbas mi leen gën a xam ñoom ñëpp, dund ak yonent bi, laaj ko. Loolu am njàng lañ ciy jëlee, maanaam boo déggee ci ab subahalkat mu wax loo xamante ni mën naa indi ay subaha, te ku leen ëpp xam-xam yéen ñëpp ne fi, daanaka borom fu dudd lakk mën ngaa dem rek ci borom xam-xam yi laaj leen. Moo tax Saïd ba mu déggee loolu Nuuf al-Bakkaali wax ko, xadis bi may wax mi ngi ci Buxaari ak Muslim, dafa dem laaj ko Ibnu Abbas ni ko anna Nuufan al-Bakkaali yazumu anna al-Xadir laysa bi saaxibi Muusa. Nuuf al-Bakkaali daal li muy wax mooy Xadir mi daje woon ak Muusa du Muusa ibn Imran. Ah, foofii nag Ibnu Abbas daal di wax ni kazaba aduwullah, daal di ni noonu yàlla bi fen na. Waaye nag foofu bokki jullit yi nañ bàyyi xel mel ni mbir. Ñi firi xadis bi ku mel ni Ibnu Xajar ci Fathul Baari dafa wax ni rek loolu lam yaqul zalika Ibnu Abbas radiallahu anhuma fiihi illa ala wajhi al iglaaz li muxaalafatihi xawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam assaabit. Nee na Ibnu Abbas dafa wax loolu rek ngir maanaam taral weddi gi muy weddi Nuuf albakkaal lii mu wax, waaye baatub aduwullah bi mu ko tuddee noonu bi yàlla bi du lum jublu, du lum jublu. Loolu dafa mer ngir juuyoo gi nga xam ni waa ji waxam ji juuyoo na ko ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax dafa wax ni aduwullahi googu mu ko tuddee daf koo def rek li shiddati inkaarihi alayhi. Ndax nag nañ bàyyi tamit xel ni fi xaalil gadab tutlaqu l alfaazu wala turaadu biha xaqaiquha. Nit ki bu tollee ci mer dana wax ay baat yoo xam ni jubluwu ca dëgg-dëgg la nga xamante ni mooy baat ba. Mu ne ko nag noonu yàlla bi day waxul dëgg. Daal di commencé nag moom Ibnu Abbas di ko riwaayaal li nga xamante ni moo ñëw ci mbirum Xadir. Daal di ko ni xaddathana Ubay ibnu Kaab an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam anna Musa qaama xatiban fi bani Israila fa su'ila ayu nnaasi a'lam fa qaala ana fa ataba allahu alayhi iz lam yarudda al-ilma ilayhi fa qaala lahu bala li abdun bi majma'i al-bahrayni huwa a'lamu mink. Ibnu Abbas daal di commencé bi mu ko waxee ni ko kooku waxul dëgg, daal di koy wax ni Ubay ibnu Kaab nettali nañu jële ci yonent bi ni dafa am bis Muusa taxaw ci péncum banu Israil di xutba. Bi mu leen xutba ba noppi am ku ko laaj ni ko kan ci doomu aadama yi ne ci kaw suuf mooy ki ëpp xam-xam, kan moo ëpp xam-xam ci kaw suuf? Muusa ni ko man. Ndax it loolu la jàppoon. Borom bi subhaanahu wa taala nag daal di koy yedd ci loolu ngir daa waroon a delloo xam-xam bi ci yàlla. Yàlla ni ko aha kay, déedéet, am naa jaam bu nekk ci diggante ñaari géej ya, am naa jaam bu nekk ca bël ba. Bël mooy fu ñaari géej daje wala fu géej ak dex daje. Sa borom ni ko am naa jaam bu nekk ca bël ba, kooku moo la ëpp xam-xam. Ah, loolu wax yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu tegtal la ci ni Muusa mu banu Israil, kalimullah Ibni Imran, saaxibu Tawraat, Muusa moomu moo daje woon ak Xadir. Loolu lañ soxla woon. Kon loolu lañu soxla woon. Kon Muusa mi nga xamante ni mooy Muusa banu Israil, du yonent Yàlla Muusa bokk ci ulul azmi min ar-rusul, mooy Muusa mi nga xamante ni moo daje woon ak Xadir. Léegi nag bi nga xamante ni xam nañ ni Muusa mooy kan, Muusa mi daje woon ak Xadir mooy kan, xam nañ Xadir it mooy kan. Léegi xilaaf bi am ci diggante boroom xam-xam yi ci mbirum Xadir, wax naa leen sànq ni ñetti wax la. Bu ci njëkk bi mooy huwa malak, mooy Xadir ci boppam ngeen malaaka la. Loolu am nañu ko wax, malaaka la boo xam ni Yàlla moo ko wàccee mu soppali ku yor melokaanu doomu aadama. Ah, jooju wax nag Alxaafis Nawawi nee na haza qaribun baatil, nee na wax a ngi ju tumuranke joo xam ni ay neeni kese la nag. Ibnu Kasir nee na qarib jiddan, wax a ngi ju tumuranke. Kon wax jooju moom daanaka jarta gestu, malaaka moom doonu ko, doomu aadama la. Waaye ndax ci wilaaya la mbiram yam wala egg na ci nubuwa, ndax da dib waliyu kese yem wala da dib yonent, foofu la xilaaf bu dëgër bi nekk. Ñi wax ni waliyu la mbooloo lañ moo xamante ni boo yeboo ni 99% yi ay mutasawifa lañu, donte ni bokk na ci ñenn rek ci xanaabala yi, ku mel ni Abu Ali Ibnu Abi Musa nekk ci masab Abu, maanaam imam Ahmad, moom it bokk na ci ñi gis ni wali la. Abu Bakar al Anbari moom it bokk na ci ñi gis ni mbiram ci nubu ci wilaaya la yem, du ab yonent. Waaye imaamul Xushayri Abul Xaasim moom it loolu la gis. Waaye nag bi ñu seetantalee seen mbir, ñoom ñi wax lii dañoo gis ni ñi ëpp ci ñoom dañoo bokk ci ñu yor gis-gis ni waliyu am na ci ay anam yoo xam ne moo fa gën ab yonent. Ñi ëpp ci ñi wax wax ji mooy ñi gëm ni waliyu am na ci yenn anam yoo xam ni moo fa gën ab yonent, bal am na ci ñu gis-gis yi ci ne waliyu ci boppam sax nag moo gën yonent. Loolu nag di wax joo xamante ni moom wax ju doy waar la. Léegi nag bëgg a jël xissab Xadir ak Muusa def ko aw lay ci gëm-gëm bi ñu am ci ni wali yu mën naa gën ab yonent. Léegi nag bëgg a jël xissa Xadir ak Muusa dëgërloo ko ci loolu nga xamante ni yàgg nañ koo woote. Waaye loolu insha Allah dina leer ci biir waxtaan wi. Bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo gëm ni wali moo gën ab nabi, maanaam wali yu mën naa gënub yonent. Bokk na ci Alxakim Tirmisi. Alxakim Tirmisi borom téere boobu tudd Xatmul Awliya, bu ko kenn jaawaleeg imaamu Tirmisi borom Sunanu Tirmisi, bokkuñu. Alxakim Tirmisi ab suufi la woon bu yor ay afkaar yu sori lislaam lool, indi it ci lislaam coow lu bari loo xamante ni ba tey ñi ngi dund conséquences yi. Ndax téereem boobu mu taalifoon tudde ko Xatmul Awliya indi na fi lu doy waar, ndax wax ni nubuwa amee xatmul nubuwa, xatmul anbiya, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy xaatimul anbiya, noonu lay wali yu amee xaatimul awliya. Ba mu ko waxee nag, gannaaw ba ñu ñëw ci ginnaawam ñu baree bari woote woo nañ ko. Xam ngeen ni Ibnul Arabi al-Xaatimi woote woo na ni moom mooy xaatimul awliya, binaa xatama allahu alwilayati fantahat, noonu la ko waxee woon ca bayitam ya, wax ni moom ci moom la Yàlla yemale wilaya, mooy xaatimul awliya. Gannaaw ba mu jàllee Cheikh Ahmad Tidiane bi sos tariqa tijaniya, moom it nee na mooy xaatimul awliya, ba ay taalibeem yëpp loolu lañ koy woowe, saaxibul xatm Abil Abbas ak ñeneen ñu dul ñoom woote woon nañ ni ay ñooy xaatimul awliya. Téereem boobu yi nag moom Alxakim Tirmisi mu tudde ko xatmul awliya, Jural na ko musiba ndax ci lañ ko génnee am réewam, mu jural ko daal ay xat-xat yu bari ba ni mu faatoo, muy téere bu fi bàyyi yu doy waar. Niki noonu bokk na ci ñi gëm ni wilaaya mën naa féete kaw nubuwa, Saaduddin Ibn Xamawee moom ak Ibnu Arabi borom Fusuus, ñoom nëbbuñu ko, dañ koy wax ca kaw. Ibnu Arabi day wax ni maqaamu nubuwati fi barzaqin fuwayqa rasuli wa duna al wali. Fuwayqa rasul féete na kaw maqaama nubuwa gi nga xam ne moo nekk ci barzaq, loolu féete na kaw risaala, waaye nag yées na ci daraja, moo yées ak wilaaya, wilaaya ko féete kaw, donte ni moo féete kaw risaala. Loolu nag Cheikhul Islam Ibnu Taymiya moom lijjanti na ko laata mu fi jógee, rahimahullahu rahmatan wasia. Cheikhul Islam Taymiya radd na mboolem xusaabilaat yi nga xamante ni yàqkat yooyu dañ ko wax. Mu wax ni qad ajmaa almuslimuuna ala anna Musa afdal min alqadir, faman qaala inna alqadir afdal faqad kafar, wa sawaun qiila anna alqadir nabi aw wali, waljumhur ala annahu laysa binnabi. Mu ne bal anbiyaau bani israil alladina ittabau tawrata wa zakarahum allahu taala ka Daawud wa Suleyman afdal min Xadir. Ñi nga xamante ni mi ngi tontu nag ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni Xadir wali la, mu leen di tontu ci buñ d'accordoon ci seen wax jooju ni wali la, kon na ngeen xam ni kon Moussa moo ko gën. Mu ne buñ àndoon ak yéen ci wax gi ngeen wax ni wali la ci boppam, Xadir wali la, kon dañuy jàpp bu baax a baax ni Moussa du moroomam, ndax Moussa rasul la bu bokk ci ulul azmi. Mu ne bal yeneen anbiya yi topp ci ginnaaw Moussa, topp ci Tawraat, ku mel ni Suleymaan ak Daawud, nee na buñ jàppoon ne Xadir wali la, kon ñooñu ñoo ko gën. Mu ne bal ala qawli jumhur innahu laysa binnabi fa Abu Bakr wa Umar radiyallahu anhuma afdal minhu. Nee na bu fekkonte ni jàpp nañ ni Xadir wali la, buñ ci dëppoo woon ñun ñëpp, buñ àndoon dëppoo ni Xadir wali la ba dëppoo ci, nga xam ne xilaaf amatu ci, bu boobaa dañuy gëm ni Abu Bakar ak Omar a koy gën, Abu Bakar ak Omar ñoo ko gën. Mu ne wa kawnuhu ya'lamu masail la ya'lamuha Musa la yujibu an yakuna afdal minhu mutlaqan. Nee na fi ngeen bëgg a tegtaloo pour gëneel ko ci kaw Moussa, loolu mënta doon gëneel. Muy lan? Xam na ci xam-xam lu Moussa xamul. Nee na kon bu leen fàtte Hudhud ba ñëwoon ci Suleymaan di ko indil information waa Saba ci jaamu gañ doon jaamu jant ba ak seen reen ba leen jiite woon muy Balqiis. Loolu Suleymaan yëgu ko woon, di xamu ko woon, te Hudhud xam na ko, ndax bi mu ñëwee di wax ak Suleymaan daf ko ni ahattu bi ma lam tuxit bihi, yëg naa loo yëgul, maanaam xam naa loo xamul. Waaw, ndax dañ ciy tegtaloo ni kon Hudhud xam na lu Suleymaan xamul rek, kon Hudhud a gën Suleymaan, piccu muse njubur moomu. Ibnu Taymiya dajji loolu ba mu dajjee ko, daal di indiwaat beneen xissa muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bi mu nekkee Madina, saxaaba yi dëkke woon Madina daan góoreel ay tàndarma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk leen mu ne ñu koy góoreel, mu ne ah lii de foogu ma ni bëri na njariñ. Loolu tax ñu bàyyi góoreel gañ doon góoreel tàndarma ya, at moom yi tàndarma yi jebbiwul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj lu waral seen tàndarma yi jebbiwul yéen baykat yi, ñu ne ko ah góoreel gañ ko doon def ta nga tere ñu ko de moo tax. Yonent bi ni déet, man dama doon wax noonu ngir maanaam sama xalaat, waaye du mbirum diine. Wa antum a'lamu bi amri dunyakum, yéen seen mbirum àdduna yéen a ko gën a xam. Wa amma ma kaana min amri diinikum fa ilay, waaye nag bu jëmee ci diine moom delloo leen ko ci man. Kon ngi gis baykat yooyu nekkoon Yasrib ci Madina daan góoreel tàndarma yi ci fànnuk mbay, xam nañ ci lu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam, ndax loolu day tegtal ñoo ko gën? Déedéet. Kon bu ñu d'accordoon ni nabi la, bu ñu d'accordoon ni wali la ci seen wax ji, loolu sax du leen may tegtal ci gën gum gën Moussa, war rawatina nag boo xamante ni d'accorduñ ci mbir moomu. Am ñoo xam ni dañoo bëgg taxaw ci digg bi, nga xamante ni nee nañ du yonent, waaye itam bëgguñu koo def ab wali yu kese kese bu simple, ñu ne mooy naqibul awliya, maanaam bëgguñu koo def ab wali bu ordinaire, ñu ne Xadir moom mooy naqibul awliya, maanaam Waliyu yi bu fekkonte ne am nañ ab capitaine wala commandant, moom mooy commandant waliyu yi. Jooju wax itam Ibnu Taymiya dajjiwaat ko ba mu set, nee na loolu du wax ju tege fenn. Même buñ d'accordoon ni ab yonent la, mënta nekk naqibul awliya. Buñ d'accordoon ni ab waliyu la, buñ d'accordoon ni ab waliyu la, mënta nekk naqibul awliya, ndax afdalul awliyaa ashaabu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa laysa fihim al qadir. Nee na li nga xamante ni moom la umma islam dëppoo mooy waliyu Yàlla yi ñi ci gën mooy saxaabatu rasul, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy afdalul awliya ci xeet yu jiitu ak xeet yu mujj, xeet yu jiitu ak xeet yu mujj, asxaabu Muhammad, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy afdalul awliya, te Xadir bokku ci, kon mënta nekk naqibul awliya. Loolu moo tax mu ne wa kullu hadihi almaqalat fi acdami aljahalat waddalalat, bal min acdami anwaai annifaqi wal ilhaadi wal kufr. Nee na mbooleem xeeti wax yi yépp ci ak réer akuk cànkute gu gën a màgg ci la bokk, bal sax nag bokk na ci xeeti naafiq akuk ilhaad ak dingat diine ak kéefar. Ndax nit ki fas ni nit ki am na weneen yoon wu mën a jaar bu bokkut ak sharia bi nga xamante ni moom la yonent bi Yàlla yónni ci moom indi. Nee na loolu ku ko fas, fas nga ak zandaqa, fas nga ak kéefar. Ñaareel baatam ñiy wax ni Xadir tënkuwul woon ci sharia waaye dafa tënku woon ci xaqiqa, Muusa moom tënku ci sharia, ñooñu jub nañ ñaari yoon. Bi ci njëkk mooy Xadir génnul sharia, génnul sharia, ndax bu génnoon sharia Moussa bi mu ko leeralee asbaab yi tax mu def li mu def, Moussa du ko iqraar. Waaye benn bu ci nekk bi mu ko leeralee li tax mu def ko, ba mu rayee xale ba, ba mu ko leeralee lu tax mu ray ko, ba mu daj, ba mu dammee bant ba ca gaal ga, ba mu ko leeralee, ba mu tabaxaatee kër ga bëggoon a daanu, yooyu yëpp bi ko Xadir defee wëlbatiku leeralal Moussa li tax mu def ko, Moussa daf ko iqraar. Iqraar gi mu ko iqraar moo lay wan ni kon génnul sharia. Ñaareel ba même bu génnoon sharia gi ngay wax, sharia Moussa la génn, waaye mën naa bañ a génn sharia bi nga xamante ni ci la Xadir nekk, ndax Moussa risalaam mi ngi yem ci banu Israil. Moussa risalaam ci banu Israil la, yaa ngi dégg, te Xadir bokkul ci banu Israil, Xadir bokkul ci banu Israil. Kon loolu moom it day wax joo xamante ni ju mat a bàyyi xel la, ndax li ci tegtal mooy Xadir alayhi salaam bi nga xamante ni Moussa borom bi subhaanahu wa taala nee na ko am naa sama benn jaam bu nekk ca bël ba, maanaam ci diggante fa ñaari géej ya daje, mooy ki ëpp xam-xam. Moussa sàkkoo jote ci moom, Yàlla subhaanahu wa taala wax ko yoon wi muy jaar ngir jote fa. Moussa def ko ba fekk Xadir fa mu taxaw, mi ngi taxaw sàngoo, maanaam mi ngi làmbaayoo mel ne malaan. Moussa nuyu ko, Xadir fay ko, mu ne koy ndax yaay Moussa mu bani Israil? Mu ne ko waaw waaw. Moussa sàkku ci moom ni ko dama bëgg, xadis yi may wax mi ngi Sahih Bukhari ak Sahih Muslim, dama bëgg ànd ak yow jàng ci xam-xam bi la Yàlla xamal. Foofu Xadir daf ko daal di xamal ni ko loolu du mën a ne, ndax yow da ngaa nekk ci xam-xam boo xam ni da nga koo jagoo, Yàlla xamal la ko, ma ne ci xam-xam boo xam ni ma it dama koo jagoo. Loolu mooy da ngaa nekk ci sa sharia, ma ne ci sama sharia, li kullin ja'alna shir'atan wa minhaja. Kon loolu dañuy wax ni lii ngeen bëgg a sukkandikoo wax ni Xadir moom ci aqiiqa la doon dox, Moussa di dox ci sharia, wérut. Bu njëkk bi mooy Xadir ba ci lim def juyoowut ak sharia Moussa, ndax bi mu leeralee sabab yi ci am Moussa da ko iqraar, waaye ànd ak ni bu juyoo woon sax itam nag bu boobaa dañuy xam ni kon sharia Moussa la juyool, waaye juyoowut ak sharia bi nga xamante ni ci la Xadir nekk, ndax Xadir kat bokkul ci banu Israil bay tënku ci seenub sharia. Loolu na leer. Loolu moo tax ki shara aqidatu taxaawiya, sharixu aqidatu taxaawiya dafay wax ni fa man iddaa annahu maa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kal Xadir maa Musa aw jawaza zalika li ahadin min al umma falyujaddid islaamahu Wal yashhad shahadat alxaq fa innahu mufaariqun li diini alislaami bilkulliya fadlan an an yakuna min awliyaa illah wa innama huwa min awliyaa shaytaan. Nee na képp koo xamante ni wax na ni Muusa, ni Xadir ànde woon ak Muusa, moom sañ na koo ànd ak yonti Yàlla Muhammad, wala sañ na koo ànd ak sharia yonti bi, nga xam ni sharia day rëdd lee, mu ne ko fa kupp def leneen. Képp ku fas loolu, wala sax fasoo ko, waaye nga jàpp ni nit am na martaba bu egg foofu, comme niñ koy gisee ci réew mi, nga xamante ni am na nit ñu tënk ko ci sharia, waaye fekk ay nit ñu tënkuwul ci sharia, nga xamante ni sañ nañoo xotti ormay diine, sañ a bàyyi ay arkaanul islam, ñu jàppe leen ay nit ñu baax. Nee na loolu képp ku ko fas wala nga fas ko ci keneen, wal yesh, nee na fal yu jaddid islaamahu, na beesalaat islaamam, ndax loolu dafa bokk ci nawaaqidu tawxiid. Kooku na beesalaat lislaamam, na seedewaat ñaari baati seede yi, ndax kat na ko wóor ni innahu mufaariqun li diini islam, teqalikoo naag diine jii di diine l'islam bil kulliya. Nee na nag waxuma laak nag muy doon wàll yi nag, wala bu dee wàll yi la bokk, kon ci awliyaa u seytaan yi dong nag lees mën a boole, lañ koy mën a boole, waaye mënta bokk ci awliyaa ullahi yi nga xamante ni ñooy ñu baax ñi. Kon loolu dafa mat a leeral. Ba tey ñu ngi ci ñi nga xamante ni dañoo wax ni Xadir wàllu yi la, ci seen mbir lañ nekk, ñëwaguñ ci ñu wax ni Xadir yonent la. Kon bu loolu leeree ci ñi nga xamante ni ñoo wax ni Xadir yonent la, mooy ñooñu nga xamante ni buñ doon xool seenu lim 99 ay mutasawifa lañ. Te biir ñi gëm loolu, ñenn ñi ci ñoom dañoo gëm ni wali mën naa gën ab yonent ci anam, ñenn ñi gëm ni wali ci boppam mën naa gën ab yonent ci anam yépp. Léegi nag lii kon dañ koo bëgg a jël muy qadiya bi xew ci diggante Xadir ak Muusa, def ko cëslaay ci loolu yi nga xamante ni fas nañ ko ba noppi doog ko utali dalil. Léegi nag ñu daal di toxoo foofu ñëw ci ñi nga xamante ni dañoo wax ni Xadir moom nabiyun min al anbiya, ab yonent la. Ñan ñoo wax loolu? Jumhurul ulama al muhaqqiqun, maanaam li ëpp ci borom xam-xam yi nga xamante ni seedeel nañ leen xam-xam, ñu nekk ay muhaqqiquun, ñooñu loolu la ñu wax. Mën nañ ci lim mbooloo mu dul jeex. Alxaafis Ibnu Xajar moo ci jiitu, mën nga cee lim Alqurtubi, mën nga cee lim Ibnu Qayyim, mën nga cee lim Saalabi, mën nga cee lim almufassir Abu Omar Alxibri, waaye mën nga cee lim mbooloo mu dul jeex ci borom xam-xam yi. Mën nga cee lim Muhammadul Amin Ashanqiti, mën nga cee lim Ibnu Kasir. Ñu gis ni Xadir moom ab yonent la. Ba tax na Alxaafis Ibnu Xajar dafa daan wax ni wa kaana baadu akaabir al ulama yaqul awalu uqdatin taxullu min azandaqa itiqaadu kawni alxadir nabiyan, li anna azanadiqata yatazarracuuna bi kawnihi gayru nabi, illa anna alwali afdal min annabi, kama qaala qailuhum. Daal di indi bayitu Ibnu Arabi jooju. Nee na boroom xam-xam yu mag ya day bu njëkkoon dañ daa wax ni maanaam létti zandaqa, maanaam ay laxas, laxas yi nga xamante ni mooy laxasi zandaqa, li koy njëkk a tekki mooy fas li ngay fas ni alxadir ci boppam ab yonent la. Ndax nee na kat zanadiqa yu baree bari ñoom dañoo ngéejoo Xadir nekk ab wali ngir seen tabax boobu yi ñu mën ko caa dëgëral. La ñu tabax mooy lan? Mooy wilaaya moo féete kaw nubuwa, ab wali moo gën ab nabi. Léegi nag buñ defee Xadir ab wali, daal di ni gis nga ba mu àndeeg Moussa jommal Moussa, loolu tegtal na ni kon wali du moroomu nabi. Loolu moo tax bu doon ay fas-fas la moom zanadiqa, zandaqa bu doon ay fas-fas la, te bu zandaqa moo du kéefar rek bu nëbbatu. Nee na la koy tekki mooy nga fas ni Xadir ci boppam nabiyun, waaye laysa bi waliyin fa xasb, nekkul ab wali rek yam ca, waaye nubuwaa nga ca biir. Ñoo ñi nga xamante ni ñoo wax ni yonent la nag, daanaka booyee boo ni jamharatul mufassirin, maanaam Lim ba gën a bari lool ca mufassirun ya loolu lañ wax, te seeni tegtal nag dañuy fàng ci alquran, nekkul ay tegtal yu nëbbatu. Bi ci jiitu mooy wax gi sama borom wax ni fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina, maanaam Muusa ak gulaamam ba mu àndaloon ca ba muy wëri jaam bii di Xadir, tamit Yusha Ibnu Nun, nga xam ni kooku ginnaaw ga ab yonent la moom itam. Yusha Ibnu Nun moom la àndaloon ba muy wëri Xadir. Yàlla nee na ba ñu eggee ca bël ba, fa wajada abdan, fekk nañ fa ab jaam min ibadina, ci sama jaam ñi, te jox naa ko nag ataynaahu rahmatan min indina, ma jox ko rahma goo xam ne ci man la tukkee ko. Rahma googu borom xam-xam yi nee nañ rahmatu nubuwa la, ndax kat borom bi bariwaa na fu mu tuddee ci alquran rahma te jublu ci nubuwa. Boo jàngee ci suratu Zuxruf, Yàlla mi ngi naan wa qaalu lawla nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayni azim. Yàlla ni ahum yaqsimuuna rahmata rabbik. Rahma foofu nubuwa lay tekk, waaw, ndax ñoom ñoo yor nubuwa suñu borom bay mën a atte fu Qur'an di wàcc ak fu mu dul wàcc. Ni ki noonu borom subhanahu wa taala mi ngi wax naan wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitaabu illa rahmatan min rabbik, illa rahmatan, lu dul waxyu, maanaam nubuwa goo xam ne tukkee na sa borom. Borom bi waxaat na tamit ci suratu nisaa ni wa anzala allahu alayka alkitaaba wal xikmata wa allamaka ma lam takun taalam. Foofi buñ ñëwee ci wàllu ilm gi nga xamante ni dafa wax ni wa allamnaahu ilma, ma xamal ko xam-xam. Ilmu boobu ilmu nubuwa la. Li ciy tegtale mooy li borom subhanahu wa taala wax ci suratu nisa wa anzala allahu alayka alkitaaba wal xikma wa allamaka ma lam takun taalam. Yàlla wàcce ci yow téere bi, wàcce ci yow lii nga xamante ni mooy sunna, waaye wa allamaka ma lam takun taalam, loolu mooy nubuwa gi mu ko jox. Kon abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu ilma, loolu boroom xam-xam yi tegtal lañ ko def wóor ci ni Xadir moom kaana nabiyan. Waaye bokk na ci it liñ tegtaloo mooy mbir yi nga xamante ni Xadir def na ko, muy ay mbir yoo xam ni moom mënta doon lenn lu dul ci nubuwa, maanaam ci waxyu. Lu toll ni bakkanub doomu aadama ak ni mu foore ak dereti doomu aadama ni mu amee honneur fa Yàlla, ni ko borom bi subhanahu wa taala joxe orma, bu Xadir mënee dem ba jàpp gone goo xam ni togg eggagul ci ñu di ko togg jëf, Xadir daal di koy rey. Gone goo xam ni eggagul ci ñu koy togg jëf, Xadir egg ci rey ko, loolu mënta tege ci ilham. Maanaam yoon wi nit di jaar pour xam lan mooy digle Yàlla yi ak i tereem ak yi xuppe ak yi Yàlla xuppe, loolu nit ki mënu koo xamee ci ilham. Loolu nit ki ci wax yu dong la ko mën a xamee. Moo tax Yàlla ne qul innama unzirukum bil wahyi. Innama kooku siixatu xasr la, maanaam day tënk. Da ngeen yëg ni li ma leen di xupp lépp dama koy teg bil wahyi, ci wax yu. Kon loolu ci wax yu dong la mën a tegu. Loolu moo tax Xadir ba mu defee yooyu mu def, muy damm bant ba ca gaal ga, ray gone ga, tabaxaat néeg ba bëggoon a daanu, ba mu noppee di ko nettali Moussa sabab ya, di ko wax sabab yi tax mu def ko. Ba mu ko waxee sabab yi ba noppi, def ko ni wa ma faaltuhu an amri, amu ci lenn lu ma def ci sama point de vue personnel, sama gis-gis, sama xalaat, amu ci lenn lu ma def teg ko ci sama xalaat. Wa ma faaltuhu an amri, defuma ko ci sama ndigalul bopp. Tooguma ba mu neex ma rek ma seenub xale buy fo ci biir xale ya, ma dem jàpp ko rey. Déedéet. Waaw, léegi defu ko ci ndigalul boppam, léegi ci ndigalul kan la ko def? Benn ndigal a fi desaat, muy ndigalul Yàlla. Ndigalul Yàlla yooyu nag ci lu mu mën a doon, wax yu kese la mën a doon, ndax innama unzirukum bil wahyi. Kon dalil yi nga xamante ni boroom xam-xam yi wax nañ ne Xadir ab yonent la, ñoom seeni adilla laa wax ni dafa ni fàng ci alquran, mbokki jullit yi. Loolu moo tax mbokki jullit yi, Ibnul Xajar dafay wax ni bu fekkonte ni taxaw nañ rek ci problème mu rey googu nga xamante ni rey na ko gone goog yi, nga xam ni gone la goo xamante ni tollagul ci ñu war koo togg jëf, majeuragul, Xadir dem rey ko ak ni orma bakkanu doomu aadama toll fa Yàlla. Nee na buñ fa taxawoon dong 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 Loolu daf ñuy tegtal ni lii ci ak nubuwa dong la mën a basé wu, ndax mënta basé wu ci li nga xamante ni mooy ilham bi nga xamante ni moom la wàll yi di jot. Boo demee ca Maraaqiya Suud, borom téere ba nga xamante ni mooy téere bi gën a mag ci bi jàngale usulul fiq ci mazhabu Malik, ma nga cay leeral bu baax ci ni ilham kenn du ci basé wu ngir def ak a dindi ci charia al islamiya. Kenn du basé wu ci ilham, inspiration bu Yàlla inspiré ab waliyu nekkul source de base bu ñuy basé wu pour saxal ak a dàq ci mbir ci diine. Moo tax mu ne wa yunbazu l ilhaamu bil araai ani bihi ilhaam al awliyaai wa qad ra'aahu baadu man tasawafa wa ismatu nabii tujibu ixtifa. Nee na wa yunbazu l ilhaamu, dañuy sànni ilham bil araai ca àll ba. Ilham moom sànni ca àll ba rek, bu fekkente ni dafa ñëw pour saxal ci diine wala dàq ci diine, déedéet, bu boobaa dañ koy sànni ca àll ba. Mu ne ani bihi ilham al awliya, li ma jublu ci ilham nag mooy inspiration bi wàll yi di jot léeg-léeg ci xolam. Mu ne nag waaye nag waqad ra'aahu baadu man tasawafa, ñenn ci ñi nga xamante ne waa tasawuf lañ, dañoo gëm ni ilham mën naa nekk source de référence pour saxal ci diine wala dàq ci diine. Nee na nag loolu wérut, li wér mooy ismatu nabi, li nga xamante ni mooy wax yu Yàlla jox na yonent yi, loolu moo am isma, moo am garantie. Mu ne tooji muxtafa, loolu ci lañ war a topp. Kon Xadir basé wul woon ci ilham ngir rey xale bi, waaye dafa basé ci wax yu, ndax lii mu def lépp ay xaybu la. Lan moo ko xamal ni xale bii su màggee day nekk yéefar, waaye du yem ci yi kéefar ga, yaayam ak baayam ñii nekk ay nit ñu baax di ay jaamikati Yàlla, dina leen forcer par la force dugal leen ci kéefar gi? Lan moo ko ko xamal te loolu nekk xaybu? Te Yàlla waxoon ne aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahadan illa man irtada min rasul. Gis nga, Yàlla nee na moo xam kumpa, te kumpaam googu yi du ko déey kenn ci ay nitam lu dul ñoo xamante ni gërëm na leen bu baax a baax ci yonentam yi. Loolu nag tegtalewul ne am amul yonent bu mu gërëmul, yonent yépp la gërëm, waaye ñi nga xam ni tànn na leen, irtidaa boobu ixtaara, ñi nga xam ni tànn na leen ci ay yonentam, ñooñu lay xamal kumpa. Te Xadir li mu def ci kumpa la tege, léegi nu mu ko xamee te loolu nekk xaybu, te Yàlla nee na fala yuzhiru ala xaybihi ahadan illa man irtada min rasulin. Kon loolu tegtal la ci ni Xadir loolu mu def lépp ci wax yu la tege. Te Xadir dafa xamoon xaybu yooyu nga xamante ni lenn ci xaybu yi ko boroomam xamal, ndax gis nga bi nga xamante ni rey na xale ba, Moussa di ko laaj, mu ànd ak Moussa ba yëfee jeex, bi mu koy nettali daf ko ni wa amal gulaamu fa tubia yawma tubia kaafiran wa kaana abawaahu qad atafa alayhi fa law annahu adraka arhaqahuma tugyaanan wa kufra. Nee na xale bi tubia yawma tubia kaafiran, maanaam keroog bañ koy móol ba ko sama borom di bind la sama borom dogalaale ci moom kéefër. Xale bi yéefar rek la mën a doon, mënta nekk leneen, kenn mën koo changer, bu màggee yéefar rek la mën a doon. Te ndeyam ak baayam ñeewante nañ ko, bu màggee ci lii dina leen forcer ci kéefar gi. Boo ko rayee ci jamono bii sama borom subhanahu wa taala dina leen jox yeneen doom ju gën ëpp yërmande ci ñoom, te moom it yërmande lay doon ci moom, ndax dee na ci jamono yi mu ñàkk bàkkaar. Kon xaybu boobu yi nga xamante ni moom la Xadir wax, ndax wax jooju mi ngi ci beneen riwaaya, li muy tegtale mooy Xadir moom dafa xamoon lenn ci kumpa yi ko boromam xamal. Ñaareel ba, Xadir dafa bokkoon ci ñi xam mantiqu tayr. Xadir dafa bokk ci li Yàlla defaloon Suleymaan alayhi salaam mu xam mantiqa tayri. Xadir xamoon na mantiqa tayr. Li Suleymaan di wax naan yaa ayyuhan naasu ullimna mantiqa tayri, xamal nañ ñu waxi picc yi, waxi njanaaw yi xam nañ ko. Xadir bokkoon na ci ñi Yàlla xamaloon loolu. Li ciy tegtal mooy xadis bu wér boo xamante ni bi nga xamante ni li ciy tegtal mooy beneen riwaaya boo xam ne ñëw na ci Mustadrak bu Xaakim. Xadir bi nga xamante ni Moussa egsi na ci moom ba mu nuyu ko, mu fay ko, mu wax ko li mu bëgg.
Xadir tontu ko. Dañoo taxaw ba yàgg, ñu seen mel ni picc moo xam ne ñëw na ci géej gi, dal di samp aw sàllam, maanaam samp beg ba ca ndox ma, dal di génn. Xadir dafa dal di wax Moussa ni ko: tadri ma yaqulu hada tayr? Ndax xam nga li picc mi wax? Ndax xam nga li picc mi wax? Moussa ni ko: lu mu wax? Xadir ni ko: maa ilmuka wa ilmu Moussa fi ilmi llahi illa kama axada min qaari min al maa. Nee na picc bi de daf ma ni yow ak sa xam-xam buñ ko boole woon ak xam-xamu Moussa, tolloowul ci xam-xamu Yàlla lu tolloog lii sama beg bi jële ci ndox mi ci biir géej gi. Picc mi bi ma sampee sama beg bi ci géej bi, la ma ca génne ci as toq ndox, na ko géej ga ëppee moom toq soo si lang ci sama beg bi, noonu la xam-xamu Yàlla subhanahu wa taala ëppee sa xam-xam ak xam-xamu Moussa buñ leen boole woon def ko benn xam-xam. Nee na lii la picc mi wax. Loolu moo tax Ibnul Xajar wax ni fa hada sarixun fi anna al Xadir qad alima mantiqa tayr. Nee na lii day tegtal la bu leer ci ni Xadir kon moom xamoon na mantiqa tayr. Wa huwa min al xaybi alladi laa yaalamuhu al bashar. Nee na loolu nag dafa bokk ci yi nga xamante ni xayb yi nga xam ni kenn du ko xam ci mbindeef yi lu dul borom bi subhanahu wa taala xamal na ko an tariqul waxyi, comme nam defaloon Suleymaan bam naan: yaa ayyuha nnaas ullimna mantiqa tayr. Kon bokki jullit yi, bu ñu dajalee adille yi nga xamante ni moom la boroom xam-xam yi wax ci nubuwati Xadir, dañuy fekk mu nekk ay adilla yoo xamante ni da nga koy làmb daj ko, da nga koy làmb daj ko. Waaye nag bu fekkente ni dem nañ ci ñee nga xamante ni dañoo wax ni Xadir ab wali la, doo leen fekk ñu mën a indi benn dalil bu leer bu mën a teg ci kanamu nit. Kon li nga xamante ni mooy xulaasatul xawl mooy Xadir alayhi salaam nabiyun min anbiyaillah, yonent la bu bokk ci yonent Yàlla yi. Barakallahu fiikum wa sallallahu wa sallama ala nabiyina wa habibina Muhammadin.